تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Indi boobu.
الحمد لله الذي من على أمة سيدنا محمد بنعمة شهر رمضان، والصلاة والسلام على صاحب السنة الغراء سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته. La boo xam ne bésab fàttaliwante la. Su ko defee mu doon benn bayaan boo xam ne ñu barkeeloo ko rek. Xam naa waxtu wi li ci desati bareetul. Comme ni ñu ko junjee woon rek, mu nekk fàttaliwante ci ñëpp, muy lu aju ci weeru koor. Allahu subhanahu wa taala yaqulu fi muxkamihi tanzil: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم. Ñu bëgg a amal benn taxaw seetlu boo xam ne aaya boobu dafa am lu mu nuy junj lu am solo ci biir. Ginnaaw bi nga xam ne yegg si nañu ci jamono bi nga xam ne ni dañoo taxaw di seenu weer pour nara màng woor wi nga xam ne mooy weer wi nga xam ne Yàlla def na ci ay mbóot yoo xam ne ci moom rek la ko def, ndax kenn umplewul ne ci biir weer wii di weeru koor ci la Yàlla suñu Boroom amal li ñuy tuddee guddig Laylatul Qadr. Inna anzalnaahu fi laylatin mubarakatin. Ndax Alquran bi nga xam ne mooy dusturul muslimin, ci guddi gi ci la ko Yàlla suñu Boroom wàcce. Waaye mu nekk téere boo xam ne dañ ci encastré lépp loo xam ne ni rek mooy njariñal jullit bi ci fii ci àdduna ak alaxira. Waaye kon weer wi su dee ñëw, war nañu am nu ñu comporté woo ci biir. L'islam nekk diine boo xam ne saa su ne dafay diggal jullit bi, comme ni ñu ko waxee woon, lu am solo muy di taxaw di seetlu boppam. Léeg-léeg nit ki dafa war di taxaw di seetlu boppam. Xam nañ ne yowmal xiyaam mooy bésu njàqare, bésu tiis, bés la bu diis. Li koy waral mooy bés la boo xam ne ci la ñuy examiner jaam bu ci ne, képp ku Yàlla suñu Borom bindoon rek wàcce la ci kaw àdduna, te di la xaar ngir nga delloo ko jëf ji nga xam ne nii moom la la santoon nga def ko fii ci àdduna. Jëf jooju nag, nit ki balaa dellu ci Yàlla war na jéem a examiner boppam ba xam ndax li ko Yàlla tegoon, ni mu ko sante woon, est-ce que noonu la ko koy delloowaat. Bu ñu waxee yawmul jaza wala yawmul xisaab, dalika yawmu taxaabun, bari na ay tur yu bare bare bari ci Alquran yoo xam ne jox na ko bés bi. Loola la muy tekki mooy bés la boo xam ne ni bu jar a bay xel la. Bés la boo xam ne nit ki dafay yóbbu la mu fa yóbbu nag, loola la ñuy càmbar ba xam loolu lu mu doon. Xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabu. Nañuy fexe di seetlu suñu jëf yi, suñu jaamu Yàlla ñuy def fii ci kaw suuf, te xam ne bés dana ñëw ñun ñëpp ñu laxas jóge fi, Yàlla di ñu jël par benn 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 ba kera yowmal xiyaam di taxaw, mu taxaw, ñun ñëpp ñu taxaw ci kanamu suñu Borom. Loola ay mawaqif yu bari dana fa am.
Waqifuhum innahum mas'ulun. Ba dafa yegg sax ci nit ki lislaamam ni mu ko doon rafetale, nga xam ne Yàlla suñu Borom dana ko examiner ci anam boo xam ne moom dinañ xam ne kii kat ku daan góorgóorlu ci ndigalal Yàlla li, waaye mu mel ni am na ay responsabilités yu mu tegoon ci boppam yoo xam ne nii daf ko waxoon ne que nanga ko sàmm. Loolu nag bu ko sàmmul, su ëllëgee ak jëfam yi lu mu baax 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 baax, suñ Borom dina wax malaaka yi ne leen: "Waqifuhum innahum mas'ulun." Jëm jii day ànd ak jëf yu baax yi mu fi indi yépp, taxawal leen ko ci suñu kanam, ñu audité ko ba xam. Bi ñu laajee suñu Borom loolu lu ko waral, mu ne leen: moom kat dama ko dénkoon njaboot, parce que njaboot lu am lu doy waar la. Nit ku ci ne bu gànnee àdduna, kilifa ya fa taxaw dañ koy ñaanal su ëllëgee mu am njaboot goo xam ne ni dana ko mën a wuutu ci suuf. Ndax gis nga yonent yi fi jiitu woon, kenn ku ci ne da nga doon ñaan Yàlla suñu Boroom mu defal la njaboot goo xam ne nii su ëllëgee dina la mën a doon ci kaw suuf. Bokk na ci njariñ yooyee, yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi wax ci benn xadis mu ne: "Iza maata ibnu aadama inqataa amaluhu illa min salaas." Doomu aadama bés bu laxasee wuyu boroom, dundum bu jeexee fii ci àdduna ba muy wuyu ji boroom, mboolem jëf yu baax yu mu doon def dana ko fi bàyyi, dana fa dagg, dootul ko mën a taxawee, ba mu des lenn ci jëf yooyu mu limboon ca ñett. Bokkoon na ca yooyu mu limboon doom joo xam ne nii yar na ko yarub lislaam, jàngal ko shariatul islam, shariatul muhammadiya, laxas bàyyi ko fi, kooku di ko ñaanal, di ko jàngal alquran, di ko fàttaliku, nee nañu yool boobu du dañ di yegg si ci moom fa mu ko fekk. Kon loolu dafa doon loo xam ne ni saa su ne war nañ ci bàyyi xel. Su ko defee muy bés boo xam ne bés bu doy waar la. Yawma yafirru almaru min axihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani. Bés la boo xam ne képp koo masoon a jege ñaale, li ko dale ci ñaari waajur ba ci mbokk yi nga xam ne ni ñoo la gën a jege, képp koo xam ne xalaatoon nga ci moom ne mën na la jàppale, lu mu néew néew, soo ko gisee rek da nga ko fa bàyyi, ndax jàpp ne kooku am na àq yoo xam ne nii ameeloon nga ko ko, te su la ko fayee ko doo dese lu bari, te loolu mën na jur sa texee di. Su ko defee suñu Boroom weer wii daf ko def pour nit ñi di rattraper li nga xam ne moom la ñu sàggane woon ci seen jaamu Yàlla, di rattraper li nga xam ne moom la ñu fàtte woon ci seen jaamu Yàlla, di rattraper loo xam ne mooy li nga xam ne xëy na jafe woon nañu ko, ñu mën a ko amee feneen. Kon bés la boo xam ne bokk ci feet yi nga xam ne benn benn yoon lay am ci at mi. Kon nag su amee, nañ ci màng suñu jaamu Yàlla yi, taxawal ko comme ni mu waree. Waaw, su ko defee ñoo ngi rafetlu teewaay bi, comme dañuy juñ sànq ne waxtu wi jot na, waaye ñu wax tuuti rek ne comme bés bi nga xam ne nii mooy bésu Korité, li ñu poussé ci ñu di ko def mooy gis gu ñu gis weer wi wala Shaaban bi mat. Loolu dañuy fàttaliku ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danoon: "Suumu li ru'yatihi waftiru li ru'yatihi, fa in ghumma alaykum fakmilu al-iddata salasina Shaaban." Ngir bañ wuute yu bari di ci am, mooy tax ñu xam ne bés la boo xam ne li ñu koy tax a def war nañ ko bàyyiwaat xel. Wuute yi bari na ci lool, waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne na ngeen ko taxawal bu fekk ci kaw ngeen gis weer wi, waaye soo leen gisul weer wi, soo leen gisul weer wi, na ngeen mat li weer wi nga xam ne nii mooy Saabaan, te mooy fanweeri at fan yi. Loolu nag li muy tekki, léeg-léeg dañuy gis ay mbir yuy am, weer wu feeñ wala ñu dugg ci koor, ñu dem ba ci biir ñu ne xamoon nañ ne weer wi de démb la feeñ, parce que weer wi de Weer wii ku ko gis xam ne weeru démb la, kon ñi wooroon démb ñoo am nangam wala loolu. Defe naa ñàkk a xam foofu la tàmbale. L'islam loolu du njàngaleem l'islam, parce que suñu borom dafa wax ne fa in ghumma alaykum fakmilul idda. Bu fekkee ni dafa xiin wala asamaan si dafa am ay obstacle yu nekk ci moom, dox seen diggante ba mënu leen ko gis, na ngeen mat li, na ngeen def li leen gën a wóor. Te li leen gën a wóor mooy comme gisuñu, ñàkk a gis tekkiwul ne weer wi feeñ na, waaye li muy tekki mooy gisuñu, parce que suñu borom mënoon na yem rek ne suumu li ru'yatihi waftiru li ru'yati, waaye dafa wax ne bu fekkee ni am na lu dox seen diggante ak asamaan si ak weer wi, muy ay xiin ba mënu leen a gis weer wi, bu boobaa la leen wóor na ngeen ko def. La leen wóor mooy lan? Mot li leen 30 fan yi. Kon fakmilul iddata salasina shaaban. Kon loolu foofu la ñuy sukkandiku, ñu xam ne weer dañu mën na feeñ te nit ñi duñu ko gis. Kon am na jumtukaay xarala yu bees yu ñuy gis ñu di ko jëfandikoo, lu mel ni ay télescope yoo xam ne dañ ciy xool weer wi pour mën ko ci gis. Waaye loolu lépp ay majhudaat la rek, waaye jaru ko woon sax, parce que yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla mi nga xam ne moo ko daan tontuloo ay question yoo xam ne dañ ko daan laaj du ko xam, Yàlla moo ko koy indi wax yu ko. Lan moo tax weer wi bu génnee, Yàlla suñu borom ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kenn mësul gis ci alquran ak xadis fu alquran di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko weer wi dina feeñ wala weer wi feeñ na, dafa làqu, comme dafa làqu mënu leen ko gis, maa ngi lay wax yu waxal jullit ñu waru. Loolu mësul am. Weer bu ko Yàlla tuddee al ahilla bi ko Yàlla tuddee ci alquran, dafa amoon leneen lu tax bu tudd ko, waaye du seenu koor. Kon loolu ab junj la boo xam ne dañ ko doon def, xëy na mënoon nañ ko gën a leeral, waaye wax dëgg Yàlla comme waxtu wi dañu dab.
Caravane ñu def suba ak jàmm pour wër dëkk bi, bu ko defee nga tëjaale ko.
Waa su ko defee ñu yemale foofu waxtaan wi, ndax wax dëgg waxtu wi jot na. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal Yàlla suñu borom mboolem yëngati yi ñuy defoon ci weeru koor wi, yal na Yàlla barkeel ko, yal na Yàlla barkeel dund gi, yal na Yàlla nangul ñu suñu jaamu Yàlla. Su ko defee benn mbokk day wax ne ñu jàllaleel ko benn xibaar ne caravane bi ñu waroon a def tey, bu soobee Yàlla dinañ ko amal, ñëpp bàyyi ci xel, suba suba incha Allah, suba bu soobee Yàlla. Aqulu qawli haza wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Asalaamaaleykum yéen mbokki jullit yi, asalaamaaleykum yéen mbokki taalibe yi. Sunu benn doom dim ndongo dafa feebar jagadi, mu xaw a yàgg lool, muy doomi diboor diboor, mu yàgg lool ci suuf. Ñuy sàkku ndimbal lu ci waay def rek ñu jox ko ko mu jóg ñu faji ko. Waaw, moo daa kii dafa feebar nag, feebar bu yàgg.
تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك.